Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, mu dollil ñu jàmm ji, dollil ñu wér gi, dollil ñu yéene yi nga xam ne ñi ngi koy yéene ak di ko mébét, te bépp jëf boo gis rek yéene moo koy jiitu. Mbokki jullit yi, ba tey ñi ngi ci tatagal suñu gan muy shahru ramadan mubarak, unzila fihi alquran. Subhanallah, muy weer woo xam ne ci lañ wàccee alquran, mu nekk weeru alquran. Ñi di ko tatagal ci séentu gi nga xam ne incha allah ñi ngi ko koy séentu. Yal nañu Yàlla may ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, yeggale alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñuy ñëw ci yéene, macha allah, ndaxte weer wi dafa bëgg yéene ju rafet, te yéene mooy rafetal jëf, mooy taxit ñu fonk jëf, mooy tax ñu roy ko, waaye mooy taxit macha allah tabarakallah ñu nangu ko. Ana kan mooy nangu borom bi subhanahu wa taala? Moo tax muy wax ci xadis bi: asawmu lii wa ana ajzi bi. Koorkat maa ko moom te may fayal sama bopp. Jëf ji nga xam ne Yàlla moo wax ne moom moo ko digle, waaye mooy fayal boppam. Subhanallah, digganteem ak jaam bi kenn du ci dox. Jooju jëf, jullit bu ko dégg danga war a daw ba soo daanu woon sax gaaw a jóg dawaat, fas yéene lañuy dabu ji bu la ca kenn jiitu, surtout suñu jamono ji ñu toll, nga gis xew-xew yi ak mbir yi nga xam ne mooy xew, kenn ku nekk war cee bàyyi xel ci ñi nga xam ne dund gu texe lañuy wut, dund gu neex lañuy wut, dund gu am njariñ lañuy wut, dund gu dul réccu moom ci lañuy wut, waaye dund goo xam ne dangay jéem ci lépp loo man, ndaxte boo wanee ginnaaw sa dund lépp di njariñ incha allahu. Mbokk yi, tey bu ñu duggaatee ci biir kër gi ak shahru ramadan ak jigéenu jullit ñépp a ngi préparé wu, macha allah tabarakallah, comme ni ñu ko waxe woon ci bii passé. Ñay xeesa la ngay bàyyi, ñay meesoo ngay bàyyi, fii ne kenn ku nekk yaa ngay lettu letti tibb ya, ku ne ngay wut abaaya bu jot, kenn ku ne ngay laajte kol yi jullikaay yi, ku ne ngay seet ak sijaada, ndax yooyu yépp ci weer wi rek lañ ko war a contrôler, ci lañ ko war a jënd, ci lañ ko war a xool, ci lañ ko war a jëfe. Déedéet, yow mbokki jullit, yëgal ne yaa ngi def retard bu rëy, lu toll ne 12 weer nga jël benn rek di ci jàmm sa boroom. Loolu suñu boroom subhanahu wa taala digalu la ko, ndaxte koor dafa bokk ci yi mu digle. Mi ngi wax ci xadis bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo waxee baatub laa ilaha illallah ba pare, nga gëm ne Yàlla rek moom nga gëm, Yàlla rek mooy sa buur, gëm ne suñu borom subhanahu wa taala moo la bind, waaye nga gëm ne nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko yónni ci jaam ñi, te mooy suñu yonent moo mujjee wàcc, macha allah tabarakallah, féete kaw ñépp. Ba ñaar yooyu pare, mu laat ciy teg nag ko iqaamu salaa, nag taxawal julli. Kon jullit bu nekk dafa digal ngay julli waxtu yu juróom, muy fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Bokki jullit yi, wa iqaamu salaa wa itaa zaka, ngeen di génnee azaka. Weer wi weer mu mel noonu la, macha Allah, di fonk say julli, defaraat sa bopp, tàggataat sa bopp ci julli gi, waaye tàggataat sa bopp ci gëm Yàlla te doo ko bokkaale ak kenn. Kon macha Allah, tabarakallah, assalaa, azzaka, macha Allah, mooy quatrième. Zakka boobu nag dañ koy joxe ci ñi nga xam ne mooy way néew yi doole. Ci képp koo xam ne am na loo denc ren ba déwén te laaloo ko, mu mat ko sëkk, génnee ci nga bokk ko jaam ñi nga xam ne soxla woo nañ ko. Kon weer wi dafa ànd ak joxe, waaye joxe lu koy def yéene, joxe lu koy rafetal, lu koy baaxal. Lan mooy tax ñu nangu ko? Mooy yéene ju rafet. Nga yéene ne lii may joxe kat jëmmi borom bi rek a tax ma di ko def, ndax moo ñu bind ba pare digal ñu ko, waaye du jëmmi kenn ci doomi aadama yi. Kon nañ leen di joxe, weer wi dafa aajo joxe. Joxe nag ajuwul ci ne naa xaar ba am, wala man li ma yor dafa bariwul, déedéet. Nit a ngi jël nit dend ak nit ci këram, ci koñam. Wallahi mbokk yi, lii ñu koy def ci koñ bi bari na. Am na ci ñoo xam ne duñu jënd mburu, ñooñu ñoom lañuy seet dem di leen fayal ay ñaari mburu par bis ba koor gi jeex. Am na ñoo xam ne mbuusu galaas lañuy ñëw ne la meer del jël mbuusu galaas ci kër sàngam ba weer wi dee fay naa ko. Te ay xale lañ, ay xale yi yoo xam ne xale yi ndaw lañ, nekk ay jànq yu am 15 ans, 16 ans. Waaye loolu léegi ñoom dañu koy concours. Xale yooyu ñi ngi def li ñu man, moo tax def loo man mooy tax yéene ja ca boppam bu sellee nga def loo man, man nga am yaakaar ci nangu suñ borom subhanahu wa taala, ndaxte dangaa def li nga man. Waaye jëf ko yéene ko ngir kan? Borom bi subhanahu wa taala. Waaye baax nag ak rafetal jëmale ci nit ñi moom yomb na, ndax ka jël mbuusum galaas ba weer wi dee, bëccëg 10 dërëm, weer wi ñaata la? Subhanallah, du 300. Bu dee 100 francs, 3000 francs la, te glace 100 francs lay jar. Am na foo xam ne 30 la fay jar, am na foo xam ne 300. Yooyu yëpp mu ngi aju ci tàngaay dëkk yi nga xam ne dañoo féetewoo tàng. Mbokk yi, yéene naa jox sama mbokk jullit mi ma dendal mbuusu glace ba ba ñuy wari, ma yëkkati sama 3000, yéene ju sel dem fay ko, waaye rafetal jëmale ci sama mbokk jullit boobu nga xam ne loxoom jotewul ginnaaw. Mbokk yi, loolu nekk lu rëy, ndax nit dina toll foo xam ne benn añ dong lay am, waaye amul café, amul mburu, amul glace. Ndox mu tàng moomee ngay sotteekoo tey ne yaa ngay xëppoo ndox, yow yaa ngi tëj mbuusum glace ci sa tarmuus, te di toog fu sedd, yor ndogu yu neex, lekk ba teg fa, di xaar minuit jot ngir li nga lekk rees. Am koo xam ne dafa jël ndox rek biñ ne Allah akbar, daal di wanaa su toog, duy biir ba muy metti, ndax lu tàng fu mu jiituwul xam ngeen na say butit dana jóg. Mbokk yi, ñuy fàttaliku ñooñu. Ana kan mooy jël bis bu nekk 200 francs def ko muy café poudre, nga teg ci 200 francs muy suukar, nga def ko ci mbuus bu ñuul, dem ci kër gu ko soxla nga jox ko ko. Boo ko ko saxalee, loola la muy tollool du mat 4 kiloy café gu mokk gu doom. 4 kiloy café doom ngay jël dëbb ko. Kilo café doom lu muy jar mooy 340, nga am ci 4 kilo, di junni ak nangam. Mbokk yi, boo amee 7000 rek mën a dundal kooku, di ko jox café muy naan lu tàng balaa naan ndox. Kon rafetal jëmale ci sa mbokki jullit yi, yooyu yépp da ciy am solo. Yomb na, nañ leen ko bàyyi xel ci képp ku ko man. Nañ leen di bàyyi xel suñu way ñoo ñi nga xam ne ñoo dend ak ñoom te seeni loxo jotewul ginnaaw. Ki la may ba nga doyal, ba lekk ba aj sab tànk, bay takk di dugal ci biir frigo bi, kooku moo ko bind bind la te gënoo ko ci benn côté. Ndax mbokk, doo jël magasin bi gën a foor muy bàmmeel nga di ca sànni loola. Boo ñëwee fekk ko mu fees ba ca kaw, buñ la ca dugalee mu yaatu lool, ndax jëf yi rafet ya nga fa jiital. Ana lan moo koy rafetal? Mooy yéene ju set ju sell moo tax mu rafet. Kon nañ leen di bàyyi loolu xel.
Ana kan mooy dugg marché ñëw yokk genn waa libaru ceebam, xaaju walaatu diw, subhanallah, benn bi yaboy boobee ngay dindi teg ca ndab la. Soo ca mënee sànni ya cay ànd, nga daal di ko cay def, di ko yan sa doom, mu di ko yenneekul koo xamante ne benn reer lay reer. Ndeysaan, nga jox ko ko ndànk, mu doon ku yaru, daal di ñëw yenni ndànk jox ko bool boobu. Danga koy jënd marché di ko yokk ba weer wi dee, nga di ko yenneekul nit ak li ci joxe ñam ak li ci borom bi wax lépp. Ana kan mooy def loolu? Ban jeeg bu nekk ci këram di sant borom bi ci li mu ko defal, mu boole ca di ca defaale jooju jëf ju rafet, muy rafetal jëmale ci ñi nga xam ne seen loxo jotewul ginnaaw. Mbokk yi, yéene yooyu noonu yi ñuy def ba pare boole ca jëf ko, muy rafetal jëmale ci suñu mbokk yi ñu dëkkal ci koñ bi, kemtulaay ci sa doole, dañ leen di wax ne yomb na, na ku ne bàyyi ko xel. Balaa maa def nangam damaa am, aajowul lool de. Balaa maa jëf nangam damaa am, déedéet. Xam ngeen lu mu aajo? Yéene ak fas yéene. Yéene naa kii ma dendal day mbuusu galaasam mi maa ngi moom ba bañuy war, yàlla na ma ko Yàlla wërsëgal, dina la wërsëgal lu ëpp loolu. Mbokk yi, dee ko def ba déwén. Waxuma la joxe mbuusum galaas, waaye man ngaa natti ceeb par 5 kilos di dugal ci biir kër yi. Yàlla moo la koy may. Dangay dem ba mu doon deux sacs, dangay dem ba mu doon trois, dem ba mu doon quatre. Suñu boroom la ko lebal mu fay la lu ko ëpp. Du joxe mukk la nga tollu, déedéet, day dolli, ndax moom mooy ki nga xam ne du jeexal, te lu mu la dolli dolli lam yor laalu ko. Ndax duñu jublu ci kooku jëf ngir jëmm jooju, jëf ngir jëmmi boroom bi, delloo suñu boroom subhanahu wa taala ci xéewal gi mu ñu may, noyyi gi ñuy noyyi, lekk mu rees, am foo tëdd, wërsëg wi nga xam ne moom lañ yor, macha Allah, tabaarakallah, bàyyi gi mu ñu fi bàyyi nag, wér gi mu ñu may nag, te benn bu nekk bu ko doon jaay, benn nit bu mën a taxaw ci kaw su jënd ko amul, wala maami kenn. Kooku mooy borom bi subhanahu wa taala, mooy kun moom bu ne kun rek fa yakun. Mbokki jullit yi, kon nañ leen di ñaanit ci bis yu sell yooyu, ci biir koor gi, ngay ñaan li nga bëgg, waaye yéene ko ñépp nag. Kon loolu bu ñu ko waxee, mbokk yi, dañoo bëgg a ñëw ci rafetal gi nga xam ne génn na ci biti de, waaye ñu duggaat ci biir kër gi, rafetal jëmale ci suñu mbokki soxna yi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci biir kër gi. Waaye bu ñu ñaawal jëm ci ñoom, mbokk yi nga xam ne ñoo bokk boroom kër, jamono yii ñuy dund nii, am na ñuy xalaat ndog yi. Weer woy dugg muy gan gu tedd, nga war caa jaamu sa boroom, jéggulu ca say bakkaar, ñaan ca say ya nga xam ne moom nga bëgg, faxas ca say bakkaar. Kooko du jël benn mbir di ko taxawal ci kanamam, da koy daal di baare ca loolee nga xam ne ab liggéey la boo xam ne moo koy jariñ ëllëg, jariñ ko fii ñu jëm. Li koy waral, mbokk yi, mooy dañoo toll ci njëndum bagage bi. Kenn ku nekk nga bay sa bopp ca say càmmiñ, ñi ci des bay seen bopp ci seeni mag, ñi ci des, macha Allah, bay seen bopp ci seeni doomi baay, ñi ci des seen yaay nekk koo xam ne jàmbaar la, jàmbaar liggéeykat la, ñi ci des, macha Allah, tabaarakallah, yoruñu, waaye amuñu xel moo xam ne mën nañoo yëngu ci dara. Am na ñoo xam ne la leen boroom kër ba jox rek ca lañ yem, waaye loolu dañu ko dund ba pare doyloo ko. Te ku xeebul sa poosu boroom kër, sa kër neex. Fii nag li ñu fiy bëgg a waxante mooy nit ñi di yeewu, jigéen ñi yeewu leen te xam ne heure jënd bagage yeeg, ñawlu yeeg, dugg yeeg, genre yi cerax yi nuróole yeeg, napp yeeg, tarmus yi cher yeeg, yomb yeeg, yooyu yëpp de leen yeewu. Ndaxte jigéen ñi dañoo baaxoo bu weer wi ne xëy na ñu daal di commencé ti natt ba. Jigéen dafa baaxoo bu weer wi jub see mu woo càmmiñam lu yor lool, moom envoyé ko 100 000. Jigéen dafa baaxoo di def technique yi kujje, loolu ay point yi kujje la ñu koy wax. Soo ko dee bàyyi xel, yow boo moytuwul, yow weeru koor wi danga ci teesanteeg sa borom kër ba duutoo am lenn loo xam ne yow yaa ngi koy jéem a jàllale ci moom, xañ na la ko, jël na kubba. Te góor kat li tax muy wut wutaat mooy fu keel fu fee bañe rek mu yéeg fa ca des. Te am na ñenn ci góor ñi ñoo xam daf seen bànneexu bakkan jaral na leen ka leeni gola yaabe la ka nga xam ne moom leer nga ko ne bañoo ko de, waaye nag amoo ko bu mën koo def. Góor ñi Nañuy bàyyi xel ci jigéen ñi nga xam ne amuñu ko, nga indi leen ku ko am ba pare tane leen, tane leen i mbokk. Am na yaay yoo xam ne ku leen ndayoo libarub suukar sax bu weer wi teroo duñ la ko indi, dañuy yaakaar ñoom nga jënd ko jox leen. Kon boo àndee koo xam ne macha Allah la muy tàllal passé na 400 000, wala la koy ay doomi baayam di yónnee ki doomi ndeyam, macha Allah bu ko dajalee mat na 300 000, kooku bokkul ak borom koo xamante ne bi yaakaarul lenn lu dul wërsëg wi nga xam ne mooy poosu borom këram ci biir këram. Waaye mbokk yi, dama ne am xaalis taxut a raw, am bagage yu cher taxut a raw, ñaw yu bari taxut a raw, napp yu bari taxut a raw, fu ne nga def fa dara taxul la raw. Waaye xam nga lu tax a raw mooy doylu. Ki doylu moo raw, ki doylu moom moo jël coupe bi. Ki doylu mooy ki nga xamante ne bii macha Allah tabaarakallah seet na li ko boppam, li ko boroomam may, mu sant ci suñ borom subhanahu wa taala. Dafa doylu ci lim ko may. Ñi doylu dëgg, bu ñuy xool ñi nga xam ne dañuy def ay action ngir yow, ñooñu duñu mës a daanu, ndax dañoo doylu. Boo doyloo dara feesu sa bët, lu ñëw da nga koy mën a dékku. Mbokk yi, ay jigéen a ngi nii doon ñetti soxna ci biir kër. Biñ doonee ñetti soxna nag ci biir kër, ndogu yim taajum ndogu ma commencé jëndum bagage mi mooy yëngu. Taaj bi dañu koy bàyyi ba beneen ñu ñëwaat ci, waaye tey dañuy wax nañ jënde seeni bagage. Mbokk mi, borom kër bi jóg daa di aye fégal ca ka nga xam ne moo mujj. Mu daan ne bu ngoonee de war nañoo toog ñu ñaan suñu borom kër mu may ñu. Mbokk jullit yi, ñu def noona, kenn ka na ko luñ koy ñaan, mu ne ko xanaa luñ jënde ay bagage. Mu daal di jóg xaqataay ree ne xam naa man loolu argent de poche laa koy def, ndax man boobu samay bagage mat na bu yàgg. Foofu tamit liñ fiy wax mbokk soxna yi mooy ay bagage du beeru koor rek lañu koy yeesal, ci lañ koy jënd, ci ngay teg lu cher li ci la war a baax. Déedéet, ci weer yëpp, ndax ki ngay tegal moom borom kër bi moom rek ba tey yaa ngi moom la. Moo tax jigéen day bari bagage, waaye amee ko ndànk-ndànk ba mën koo bari le, ndax kenn mënta xëy rek am yu rafet yépp, waaye ndànk. Waaye mbokk yi, bi ñu waxtaanee ba ñaan, sëñ bi na leen waaw baax na. Ca suba ga mu fégal daa di roof ci kenn ku nekk, mu roof ca yow li ñuy wax 25 000, ku ne mu roofal la war a aaye ca première dame. Kon 25 yooyee ba ñu ko jëlee, xale bu jigéen boobu nga xam ne macha Allah mi ngi ci biir kër gi doon seen wujj, ñëw génn xàqataay na ki muy ki koy liggéeyal, jànq bi minaas ci ëtt bi. Wala sama borom kër bi dama doon kaf rek, ndekete yootee deuxième dame a ngi ci biir waañ bi. Ma wax mu naan ay 25 000 lay joxe, waaye démb bi ma ko naawalee mel na ma neex, 100 000 la ma bàyyil ci kaw coiffeuse bi, ñi ci des na xawma luñ am. Mu ne ko 100 000, mu ne ko ay 25 000 da la joxe, ndax man am na ku ma wax léegi, ñu wax ma ko ne ma sëñ bi de dañoo jox ku ne 25 000, kañ ngay dem marché? Kon nag kun joxul 25 000 loola ci sab liggéey la, daal di cay pare. Mbokki jullit yi, nañ leen di régler foofu kër këri àdduna ji ak maa man léeg maa defee nii maa concours nii, loolu amul njariñ. Li am njariñ mooy yéene ju rafet tey rafetal jëmale ci sa mbokk soxna mi nga bokkal borom kër, ak manière bu mën di defee nag ak num doye waar rek dékku ko. Li koy dékku leen rek la mooy yow li la tax a jóg rek mooy jëf te Yàlla tax, kese, di jëllale te Yàlla tax, di jéggale te Yàlla tax, di baale te borom bi subhanahu wa taala di tax. Kooku am nga lu rëy. Waaye bi mu waxee loolu nag, comme que moom bopp bi kuy téye la, te ca première dame la aye, mu daal ni tell dem woote téléphone, nuyu ko ba pare ne ko man de xam naa ne loo ma yebee laa bëgg nga wax ma ko. Man sama ndey ndeyam gënu ko, sama baay baayam gënu ko. Gis ngeen foofu liñ fiy wax mooy, gis ngeen ay wax, waxin dafa am solo ci ki xam li ñuy wax ak ki xam wax ak ki dégg wax bu paree tontu ba. Te wax boo génnee tontu baa ngi lay xaar.
Moo tax soo mënta wax sax dañ lay jaxase ndeysaan booy wujje. Mu attaqué borom kër bi, wax ka lam dégg ca kee na mu demee, ndekete yoo dara du ca dëgg, moo yor 10,000 daat ko cay dolli. Mbokk yi, yeewu leen. Loola lu ca sëriñ ba man nga dem attaqué sa borom kër avant ngay aye, yow toj nga fa xolam, dara neexatu ca ndax baat ba nga ko wax, baat bu mitti ba tabbi ca xolam, bu la xoolee fu mu jaar wàññi ca mbëggeel ga, donte virgule la. Nit day yeewu. Man jigéen duma ànd ak moom di làng ci biir kër gi ba mu yëkkati dara ba ma jóg di jéem a kaas, mbaa may jéem a wax, mbaa ma raf. Lu tax? Mooy dama doylu ci li ma borom bi jox. Waaye kookii di première dame nag, kujje googi nag ngeen déglu ko. Kee moom ma ngay telli telli ba wax na jëkkër ji baat boo xam ne moom lépp lu mu defati bëggu ca dara. Waaye ba mu ñëwee wax ko première dame, dana ko: "Ah, loolu nga dégg?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, bu ko defee loolu moom boppam na kenn ku ne xam noo koy fajare." Mu daal di jënd potum ndaam, nee nañ 100 francs bisaab tey, 100 francs suukaram. Potum ndaa bi lay segg rek ba muy waaj a fees de, doy na, loolu kese lay def. Xale yi ndox mu sedd lay taaj, daal di teg ndoguli pot bi nag moom buñ ndogoo ba pare moom dina génn moom jëm ca sëñ ba. Waaye na ngeen wér na lu ca nekk mooy lu gën a sedd loolu, lu gën a neex loolu amul. Xam ngeen lu tax mu di ko def? Ki nga xam ne moom moo topp ci moom, mooy dernier mu topp ci moom, kooku lu ne lay teg, day teg butéeli jus, day teg lekk yi, dañuy lekk ba wàcc ko fa, te moom amul boobu budget, mu def la mu am. Nee na togg ga respecté naa ko lool ba ku ko ne ñab bu man koo lekk. Ndogu li respecté naa ko lool ba ku ko xool doo bëgg lu dul gaaw a dokk. Waaye nag kaddu yi respecté naa ko lool ba tax na duma wax, la ma koy faje mooy la ma sama xel may. Nee na sama pot boobu yi moom laa féete woo, su ma amee sama potu Gloria sotti ca. Sëñ bi demoon voyage sonn lool, ma daal di jaxase nag, macha Allah, ah, gazelle ak meew ci pot bi. Mu naan ba jox ma pot bi, ma yëkkati pot bi kaf ak ñoom ree ba jàll ak sa pot, kenn xamul lu ci nekk. Nee na mujj na bu ayee ba kooku lal sufra ba kenn xamul fu mu yem. Ñu ñëw sukk, kenn ku ne di lekk fu ne waaye ñoddi fa. Nee na borom potu ndaa bi rekk lay wër moom ak ayam, ndax daal lii ne ci pot bi ak ni muy toll ak ni muy sedd ak liñ ciy daj, kookoo jël première. Ah, neen mu ñëw nag moom moomee nga xam ne moo yoroon 15 ya man lu ne mu teg ko. Nee na muy wax ak benn xaritam muy dugg si ci néeg bi moo ay. Mu naan ko: "Waa booy, koor gi moom noo ci def?" Mu ne ko: "Yii, ñi ngi sant Yàlla bu baax, naka jeeg ji?" Mu ne ko: "Ñi ngi koy jaayante de, fi ne nii de dañ may paasante." Mu ne ko: "Waaw, ah, man de dama yéemu." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Man daal sama kër borom potu ndaa bee koy bëgg a toj." Mu ne ko: "Toj?" Mu ne ko: "Yii, kooku ndogam amatul. Borom potu ndaa bi daal bu ko ayee moom, potu ndaa bi daal moom kili moom daal li ciy nekk moom, yenn saa mu def ci meew moo xamante ne day boole meewu Gloria, jël li nga xam ne mooy ananas mu sotti ko ci pot bi. Nee na dangay naan di daj yi donju. Boo naanee ba mu jeex nga daal di koy woo ba mu ñëw nga joxal ko sa bopp pot bi. Nee na pot bi da koy yëkkati, ànd ak ñooñu di xàqataay ak ñoom ba dugg ci biir. Mujj nag mbir mi nag commencé soof ci ki nga xam ne moom xaalis dañ ko ko mayoon. Mbir mi commencé soof ci ki nga xam ne moo fi dàq moom, macha Allah, ci ki nga xam ne macha Allah ndogom day wut sax ku ko dimbali. Tey ñu naan borom pot bi di ko wër, xarit yi naan borom pot bi, fu xale bi tourné ñu ne yow sa pot ba, ñu ngi koy tagg, yow sa pot bi ñëw na ba sama kër, yow sa pot bi nangam, te ñooy ànd. Mu ne ginnaaw borom pot bee jël coupe bi, nañ seet li ne ci pot bi. Nee na bis boobu ba mu ko déggee daa dem woo jëkkër ji ne ko: "Potub tey bi nag ndox laa ciy def mu sedd guy, ndax daa mel ne am na ku ko dégg ba fas ma yéenee déglu si ba soo ko naanee xam naa ne am na fiduwul toll ne nangu ko ci yow, xool li ci pot bi, waaye ndox mu sedd rek laa ciy def, li ma ci doon def boo duggee ci biir ma daal la ko ciy sotti." Xool leen moomu xel, dakaa woo téléphone. Moo tax bi mu dugg see ndox mu sedd rek la ca def moom, yenoo ko foofa. Mu ne tey moom dinaa xool pot bi lu mu rawe borom bagage yi rafet yi ci kër gi, tey togg di yekk ba mu doy. Pot bi moom dañ may wan lu mu doon, waaye tey moom du mën a jàll. Ñu daal di koy wan pot bi muy ndox.
Mu daal ne waaw, kii moom lu tax suñu borom kër teg ko ci kaw, koo xam ne digg potum ndox dong lay maye? Mu ne kooku moo jël coupe ba. Ndeke du loola, am na lu ne ci potu ndaa ba. Mbokk yi, kookee defoon 75 000 ya, borom pot ba raw na ko. Ka nga xam ne moo tëb wax moom ma ngay réccu. Moom mi nga xam ne uti woon na moom xaalis ba am mablax ba mu bëgg, tey jii ma ngay wër la mu yor doyu ko. Xel maa ngay xalaat ñeetaane ña bu yàgg, ndax xam na ne raw nañ ko, te mooy lépp luy wàllub xaalis amoon na ko. Kon loolu yëpp li koy collecter mooy dallu ak rafetal jëmale ci nit ñi. Yéene, mbokk yi, dañ leen di sellal suñuy yéene, dañ leen di def lu ñu man, dañ leen di wax lu ñu man, bu ñu kenn déranger. Lépp lu waay di concours, ay mbir la ci biir rek, waaye soo ko seetee da ngay arrière. Te loo boole noppi ak pat ak organiser, da nga gis résultat bi ci sa kanam te kenn du la ko wax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.